Salaam salaam gars yi, na ngeen def? Yéen si jàmm? Naka activité yi? Yéen a ngi ci kawam quoi. Bon, man la seen xarit Ibrahima Diaw, nekk fii Saint-Louis, bu waxtaan ak gars yi rek comme d'hab. Waaw, comme ni ngeen ko gisee ci suñu compte YouTube Talibé TV. Waaw, bon, tey moom ñu daal di dem rek ci wax affaire politique. Waaw, donc sax ñu suñu chaîne bi affaire taalibe moo ñu tax a jóg, waaye dafa fekk ni itam pour taalibe yi, pour affaire taalibe yi baax, dina ci politique bi dina ci baaxaale, ndax lépp ci réew mi la bokk en fait. Waaw, tey dañu wax ci affaire Ousmane Sonko. Waaw, ndax depuis boobu waxuñ ci, xam nga, mais itam ñu ngi koy suivre ci comme lu mel ni Xalaat TV ak yeneen ak yeneen. Waaw, ñu ciy jot ay information. Waaw, tey dañuy waxal rek ak président Macky Sall pour mu xool nu muy def, mu xool nu mu koy defee, ndax bu ñu fàttalikoo 2009, 2010, 2011 ba 2012 bu muy falu, kon dinañ gis ni war na def attention te war na xoolaat mbir yi nu muy demee. Moo gën nii quoi, parce que nii jaarul yoon. Waaw, réew mi jaxasoo, ñi nekk ne, ñi nekk ne. Léegi ñun li ñuy laaj presque léegi mooy ana affaire corona bi ñu nekkoon. Gis nga affaire ñàkk fayda bi, lu mu tudd, ay viol bi. Viol bi amul importance, amul sens, ndax lii affaire privée la. Moom Macky Sall démb wax na ko, affaire privée la. Kon affaire privée jarul ñu koy dugal ci ay affaire yoo xamante ni amul importance. Ñun tey jii lan lañ war a jóg, lan lañ war a def? Covid 19 bi, lan la ñuy def ba mu dégager? Nan la ñuy def ba li ñu perte ci Covid bi ñu amaat ko? Kon Macky, ñun loolu lañ xaar ci yow, mais xaaruñ ci yow pour que ngay nekk fii di dem ay plateau, man sama yoon nekku ci lii, mais nga liggéeyal ñu, ndax looloo tax ñu tegoon la fi. Comprendre? Looloo taxoon ñu tegoon la fi, te yow yaa waxoon ni xamoo, déggoo ko, maanaam sa kii woo ko, maanaam yow nouvelle bi ñëwul si yow, mais léegi ñëw na, yow yaa ko mën a régler, yow yaa ko mën a régler mu calme, ñëpp nekk si jàmm. Waaw, yow yaa ko mën a régler, lépp nekk si jàmm. Te nag war nga xalaat quoi, Macky, vraiment war nga xalaataat bu baax, nga xool. Conseil la daal pour yow, ndax yow boo xoolee 2012 balaa ngay falu, bu fekkee ni Abdoulaye Wade daf la topp, kon yow ba léegi yaa ngi ci kaso bi. Bu fekkee Abdoulaye Wade daf la toppoon, kon ba léegi yaa ngi ci kaso bi. Kon da nga war a xoolaat bu baax nan nga koy defee. Waaw, réew boo ko jiitee am na nooy doxale, waaye doo doxalee doxalin boo xamante ni ñëpp xam nañ ni doxalin bi ngay doxalee ni baaxul. Moom kilifa diine, kilifa aada yi, amul kenn koo xamante ni gis na li xew ci réew mi instant ni boo nga ni lii lu baax la, dara baaxu ci. Déjà ñun affaire viol Ousmane Sonko bi, lii leer na, procès verbal yi génn na, xam nañ ni kii kenn violé wu ko. Comprendre? Léegi loolu nañ ci jël lépp teg nee, comme que yaa ni woon am na dossier yoo xamante ni yaa ko ci teg sa kii bi, sa kii bi, kon teg ko ci dossier bi, boole ko ci yooyu, xam nga, nga gérer ko ne après ñu ñëwaat suñu Covid quoi, ñu nekk kuulaat, xam nga, liggéeyaat suñu Covid, liggéey suñu dëkk ba mu baax quoi. Moo gën ay yii, xam nga, dëkk bi tas na, dëkk bi mu ngi jaxasoo, kenn xamul lan la, kenn xamul lan la. En fait yow Macky, yow yaa ko mën a kii, affaire yaa ko mën a régler. Waaw, yow yaa ko mën a régler. Fii kenn mënu fi régler lu dul yow, gannaaw Yàlla, yow rek, ndax yooyu loolu lañ la dénkee réew mi. Bu problème alee nga taxaw ba loolu dem, nga defal ñu lu ñu bëgg, moo tax ñu teg la fi. Kon nag mënoo fi toog ni yow doo ci wax. Non, si da ngay wax, foo nga wax, il faut que tu parles, il faut nga wax, parce que yaa ñu jiite. Waaw. Bon, beneen point bu ñuy ñëwaat ba léegi ci Ousmane Sonko, ñun daanaka dañuy wax ñi ñu waroon déglu, ñun déglu nañ leen, ndax ñoom ñoo ñu wax. Waaw, ñoom ñoo ñu wax, ñi fekkee woon mbir mi ñoo wax. Kon seede ci ñooñu la, ñoom ñoo seede affaire yi. Gendarme def enquête am. Léegi pourquoi pas ñu bàyyi gendarme eggale enquête am, enquête bi mu doon def, ñu bàyyi ko mu eggale, moo gën ñu jaxase mbir yi. Loolu moo gënoon am importance que nii. Yow enquête bi démarré na, dugal nañ ko, mu ngi dem, mu ngi feeñ ndànk-ndànk, mais nañ ko bàyyi mu dem. Waaw, ba bis bu ñuy xam ñan ñoo ci ne, mais ñu commencé rek tur koo xamante ni ba baayam tax, baay taxam wala baayam bu ndaw muy bokk pa ay kii.
APR rek ñu annulé ko noonu, c'est pas bon, c'est pas bon. Loolu du yoon, loolu moo indi jaxasoo bi. Il faut Macky nga xoolaat bu baax ni ngay doxalee. Waaw, ñun loolu lañ lay laaj. Ñun ay jeunes lañu, ay jeunes lañu te dañu bëgg liggéey. Te xoolal mbëkk mi, ñëpp yaakaaroon nañu te mbëkk du amati, mais ren la gën a tar. Pourquoi? Ndax dañu amul liggéey. Kon ñun xam nga lan lañ lay wax, Macky, duñ la ko ñaan parce que ñun ñoo la fi teg. Lu ñu lay wax mooy gis nga affaire Ousmane Sonko bi, nga dugg ci régler ko ba mu set wecc. Kayit bi, dossier bi, nga teg ko ci dossier yi nga waxoon yaa ciy teg sa om bi, sa kii bi, sa loxo, nga teg ko ci leneen li ci xale yi, jeunesse bi, ñun jeunesse bi ñu am liggéey. Kon wasalaam, loolu laa amoon li may wax en attendant ba bu ñuy amaat beneen question. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, gars yi.